Mel na ni dafay bokk, doguma la.
Voilà.
Mel na ni dafay bokk parce que ñi ko gën a jege ñu ngi confirmer.
Waaw, ñu ngi confirmer maanaam.
Président dafa nar a xëccoo troisième mandat.
Waaw, ku mel ne Mame Mbaye Niang. Waaw, ku mel ne Mame Mbaye nekk ca palais ba génn wax ko, loolu mën na
Loolu moom mën na qui ne dit rien consent. Il faut aussi benn instant ñu passer à ça. Ay est-ce que président Macky Sall, li leer ba leer mooy bañul xëccoo troisième mandat bi maintenant.
Non, waaw,
Ah non, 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 Nico, non Nico, attention, attention, parce que ba léegi dégguñu ko ci gémmiñam.
Waxuma ne moom dégg na, déggoo li ma la wax. Dama ne ñi ko gën a jege, ñoom ñëpp wax nañ ba léegi moom sanctionné wul, waxu leen bàyyi leen wax jooju.
Waaw.
Qui ne dit rien consent.
Waaw, non, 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 attends, non, attention, lam mujj wax.
Waaw.
La président Macky Sall mujj wax, ñoom waxuñu ko.
Jotagul.
Waaw.
Waaw.
Waxul jot, dafa ne doppati wax loolu, su ma nee damay nekk premier ministre, gars yi tàmbali calculer. Su ma nee astafurlah, su ma nee damay defaat kii, gars yi nekk fi di calculer. Su ma nee du ma ko def, gars yi nekk fi di calculer. Te lam mujjoon a wax mooy du ma ko def. Nañ bàyyi ba mu waxaat leneen.
La mu mujjee woon wax mooy du laaj troisième mandat.
Mooy du ma ko Waaw, loolu la mujjee wax de.
Ok.
Ba noppi ne verrouillé naa ko.
Ok.
Kenn amatul droit, nul ne peut.
D'accord.
Waaw, léegi nag.
Boobee jamono.
Waaw, boobee jamono nag am nañu wax.
Boobee jamono.
Oui.
Président toogoon na fi ne maa waxoon waxet. Loolu am na fem déet?
Oui.
Très bien.
Waaw.
On peut toujours s'attendre
Mais comme waxagul waxeet. Waaw, comme waxagul waxeet nag.
Waaw, léegi nag ci wàllu premier ministre gi, kenn ku nekk ci réew mi daa am koo bëgg mu doon ko. Ñiy suivre politique, ñi bokk APR, boo demee koo ci laaj rek am na koo xam ne boo sañoon moom lay doon. Bëgg nga mu doon ko. Amit ñu nit ñi yaakaar ne ñoom la ñu doon. Maanaam ñoom lay doon. Te benn Waaw, fa laa jëm.
Macky ci yore ci gël gu yëpp nag.
Te it benn poste la. Man damay wax ci bëgg-bëggu nit ñi ak analyse yi ñuy def. Li indi tey Idrissa mii ñu wax ko tey, du waxi président Macky Sall moom la nit ñi ne président nee na moom lay def. Dafa am ñu ne jàpp nañ ne, for nañ ne, yaakaar nañ ne. Boo demee am ñu naan la Aly Ngouille, nga dem am ñu ne la Amadou Ba, nga dem am ñu ne la Antoine Diome, nga dem am ñu ne la Mimi Touré, nga dem am ñu ne la nangam. Ki yor ci gël guyam ni ko Maodo waxee, mooy président de la République. Moom mi am sañ-sañu nommé premier ministre am te waxagu ko. Léegi nag li ci am mooy bëgg-bëgg yooyu yëpp ñu am ba kenn ku ne am koo bëgg mu doon ko, lu tax nga bëgg mu doon ko? Ak léegi moom président ci boppam ki mu koy def, lu tax mu bëgg ko koo def?
Ah non, loolu nag Non, loolu non, non, déet, déet, non, Mbacke, am na fan mënu, déet, dafa ndànk, mënuñu faa dugal parce que lu tax loolu moom mënuñu ko xam.
Foofu la, foofu lay fi nekk. Waaw, mais daanee la gu Su ma daaneelee da nga xam ba xam damaa bëgg ñu xam ko wala da leneen.
Mais mënuñu koo xam. Non, non, mais attends, non, dafa
Non, mën naa am waxuma ne damaa bëgg ñu xam ko.
Déedéet, déedéet, waxoo loolu, mais da nga ne lu tax mu bëgg ko faa def moom, loolu moom mënuñoo nettali, mënuñoo nettali.
Léegi ndax bu boobaa premier ministre bi muy wut mooy premier ministre boo xam ne mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar 2024, nga xam ne moom du bokk, wala ndax premier ministre bi muy wut premier ministre la boo xamante ne nii day ressembler famille Mais liñ fi wax lépp ndax lay doon.
Waaye tant que yaa ngi naan yaa ngi naan yow Macky. Waaw, mooy moo tax man la lii sax duñ ci génn parce que yow comme xamuñu léegi lu nekk ci nekk bopp président Macky Sall.
Léegi oustaz Maodo, léegi
Noonu yow nag noonu nga umpulee li nekk sama bopp bi bëgg ko wax nga ne ma dagg fi.
Kon kay bu
Non, non, yow xamoo li ci bopp Macky Sall, mais xamoo li sama bopp bi, dama bàyyi
li nekk sa bopp moom mooy xëy na.
Dama leen koy yombalal, dama leen koy yombalal.
Non, non, xëy na kay, xëy na.
Yombalal. Xëy na boobu dama leen koy yombalal.
Xëy na gi kat moo ma jaaxal.
Ñu dem ci probabilité.
Waaw kay.
Suba président Macky Sall ne damay xëccoo troisième mandat, bu boobaa lan mooy doxalin? Parce que mënuñu nekk fii tamit naan waaw non mais comme waxu ko kii, c'est-à-dire à un an mu des un an ñu nekk fi moom ci boppam dugal ñu ci peut-être que oui, peut-être que non, ay jege ñaale. Déglul, déglul.
Non, Macky Sall waxul peut-être oui non de, mosul wax loolu de.
D'accord, mais leeralagul ba tey position am. On est d'accord, oui ou non? Waxul ne dinaa dem, waxul duma dem.
Waaw.
Loolu am na, waaw wala déet?
Non, li mu wax mooy du ma dem.
En tout cas bu fekkee réew mi
Bu fekkente ne li ñu wax li Macky Sall moom moo ne personne moo ne moom moo wax ci làmmiñam ñu dégg ko mu ne kenn mënatu fee def deux mandats, kon ci la bokk.
En tout cas daal bu dee
Kon bu ñu la toppee sa logique, 2024 Macky Sall du président.
Man li ma gëm mooy du présenté wu. Man loolu laa gëm.
Léegi lan moo waral lan moo waral ñi ko gën a jege, ku ko ci wax li nga wax nii, mu dàq la, ku wax le contraire mu yokkal la promotion?
Ñi ko waxoon ñëpp
Déedéet, parce que dafa ne woon bu ci kenn wax, ku ci wax kenn kon bu la dàqee.
Déedéet, ñii di ci wax ne ko day
Bu ci kenn wax ci façon bi ak façon bi.
Attends, attends, attends.
Ragalal yàlla yaa.
Non, non, def leen, non, defal ndànk, def leen ndànk.
On parle de logique ak li am.
Non, promotion ban kan la defal promotion? Ci ñi ko wax? Ah non, mais xaw ma, man xaw ma loolu. Li ma dégg mooy
Pas promotion, mais ñi wax ne du ko def. Ku mel ne ba boog tombe na la tax mu dàq leen moo ko xam. Ñooña dañ leen a dàq. Mais bis set ñu gis nit génn ne président day bokk ci élection yi wala war na cee mën a bokk, ñu bàyyi ko mu continuer di nekk ci biir postam
Waaw, léegi mais est-ce que bàyyi googu dafay firi ne forcément dafa bëgg a def troisième mandat?
Non, waa est-ce que yow xam nga yow est-ce que yi ma doon tere moom nga wax nii.
moo tax Ñun ci météo la.
Est-ce que yi ma doon tere yow mii da nga ne est-ce que
Non, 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 parce que li ñu wax nii Man li ma mujj a dégg ci président, ci làmmiñu président Macky Sall, man waxuma ñiy def politique de, ay ñoom Mame Mbaye Niang yi ay bal de sonde la ñuy lancé ci nit ñi, yooyu waxuma ko.
li ngay wax yaa ngi koy
Dama ne kii nga xam ne mooy ndeyi mbilli gi.
Nee na réew mi may jiite, waxoon naa ko te du ma ko waxati. Lu tax ngeen di coow? Parce que kenn du ko fi def, kenn du fi def ñaari
Mais Balde sonde yooyu ngay wax, moom xam na ci dara.
Bal sonde.
Xam na ne ñoom ñi ko jege ñu ngi def ay ñu ngi def ay Waaw, mais est-ce que sonde yooyu noonu moom arrangé wu ko sax muy xool sonde waale moom itam, xool bu ba xam askan wi naka lañ koy
Mais dafa leen di bàyyi ñuy wax rek, dafa leen di bàyyi ñuy wax. Waaw, xam nga bu fekkoonte ne waa Benno Bokk Yaakaar gépp a ko wax. Mais kenn nit laa dégg mu wax ko pour le moment ci temps yi, ci temps yi.
Ah, donc c'est pas Waaw.
Ci temps yi, wax ma yi Waaw, c'est pas la première fois, mais c'est toujours, c'est des individualités.
C'est pas la première fois.
Gisaguma ñu def réunion def ko, gisaguma Macky Sall woote wax ko, mais individuellement man sax sama nekkoon.
Parce que dañuy sonde
En tout cas, Nicolas.
Mais sonde, Macky Sall am na ñu ko defal
Nicolas, gis nga troisième candidature président de la République.
Man gëwuma ko.
Damaa jàpp ne man constitution bi da koo réglé ba noppi.
Président
Référendum bi ñu defoon fii 2016, dem wote ji oui ak non boobee lañ ci waxoon, wax ju leer joojee ak luñ ko taawee ak luñ ko ñoddi, moom damaa jàpp ne moom tere na ko moom mu nekkaat candidat.
Moom moo ko waxal
Léegi benn loolooy benn bi. Beneen bi ci des mooy kàddoom moom, su fekkee kàddoo ngi tekki dara ci réew mi, mooy kàddoom moom.
Bu ko toppee.
Waaw, bu fekkee kàddoo ngi tekki dara ci réew mi rek, mooy nit koo xam ne ay waxam dañ cee mën a sukkandiku, kon dañuy jàpp ne moom du nekk candidat. Su fekkee nag respecté wuñ constitution, su fekkee respecté wuñ constitution ci réew mi, respecté wuñ fi kàddu, bu boobaa nag mën naa doon candidat.
Mais déjà constitution boobu ngay tudd, déjà constitutionnaliste yi, en tout cas ñii nga xam ne ñooy spécialiste yi ci boor boobee, déjà dañu am bëri wuute, c'est-à-dire saa bu kenn waxee fii expliquer lii, keneen wax fee expliquer lee, finalement yow da ngay réer sa bopp.
Waaw, xam nga
Doo xam lan ban mooy bu baax explication.
Mais xam nga loolu droit moo demee noonu. Xam nga droit yëfu nit la yoo xam ni pratiquement day am ay aléa, c'est aléatoire, da ngay kii fii, kii commenté fii. Mais xam nga français tamit lu mu gàtt gàtt am na lu ñu ci jàng: nul ne peut mooy kenn mënatu la. Kon kay dama te ba noppi ci constitution bi noonu lañu ko bindee. Ah, faire
Te li taxoon ñu indi loolu mooy bëgg a limiter mandat.
Bëgg a limiter mandat.
Bëgg ko limiter ci ñaar moo taxoon ñu indi loolu.
Te loolu président Macky Sall moo ko def. Moo ko def ba noppi commenté ko, wax ko daan ne mais pourquoi ngeen di coow? Réew moo xam ne bi 2016 man maa waxoon ne léegi kenn mënatu la def lu ëpp ñaari mandat.
Ba misaal ñu ko ci julli Tabaski.
Waaw, ba misaal ko ci julli. Te texte bi li ñu bind, nul ne peut mooy kenn, nul mooy personne ne peut. Léegi kenn mënatu la. Te moom ci nul googu moom ca la bokk.
Léegi moom bu defee bu defee le contraire.
Léegi nag bu defaatee beneen Bu defee le contraire.
Sous prétexte que. Parce que bëri na prétexte yu gars yi di teg. Sous prétexte que, parce que là dañoo jëm ci ay échéances, dañoo jëm ci ay gaz, dañoo jëm ci ay pétrole, communauté internationale également, stabilité réew mi et cetera. Président Macky Sall am na quand même rôle bu bëri bu am solo bu mu jouer et tout ça, communauté internationale jàppale ko ci et cetera. Parce que aussi lépp dañ koy adopté par rapport ak contexte bi. Bu ñu demee ba ci biir mu gis ne moom war naa mën a présenter waat, parce que peut-être que ci en face amul lu ko mën a kiiwal.
Mais dans ce cas là dañ loolu, xam nga loolu lan mooy synonyme bi? Mooy Macky Sall dafa nar a taal réew mi rek, parce que bu fekkee dafa bëgg a taxawaat ñetteelu mandat, bëgg naa taal réew mi rek, parce que gars Sénégal yi ñoo ko ci dul bàyyi, wala sax même bu demee ci urne yi ñu gagné ko. Bu leer nañ, soit ñaara fi mën a am: mu ne damay def troisième mandat, gars yi soulevé wu, wala ñu dem ci élection yi ñu battre ko à plate couture. Tuur ko ba muy bëgg a dee, te loolu jaru ko. Te moom nee na du ko def.
Donc yow yow Maodo, tu restes convaincu que président du oser.
li ma gëm mooy du ko def. Macky Sall du def troisième Waaw, man loolu laa gëm.
Troisième mandat.
Loolu laa gëm.
Kon lan moo tax aussi jege naayam yi, jege ñaareem yi bëgg insister ci loolu?
Mais nous sommes, c'est de bonne guerre, nous sommes en politique, c'est de bonne guerre, ah.